Moom ambulance di wax ak moom si bis bi nga xamante si ne Safi Dieng, Safi Dieng lan seen noonu. Li ngeen ko gisee rek noonu la demee. Tey ñëpp kooku ngeen gis mooy Thiatou Samba Diaw, champion yu mag yi ñoom ngeen gis noonu. Bis bi du yomb. Ambulance moom ngir cere càq gi noonu, càq ngeen gis.
Waaw, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñoo ngi lay fay Seck Ndaanaan.
Boy Jaxaaw, nga am combat le 27. Tey Jaxaaw gépp gën taxaw sa ginnaaw. Ana lan ngay wax waa Jaxaaw bala ñooy dem Ndakaaru?
Waaw, ginnaaw ba ñu sante Yàlla di julli si Yonent bi, dañuy sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, di sant suñu ñaari waajuraat bu baax a baax, di santaat suñu ñaari waajur bu baax a baax, parce que ñun amuñu ku dul suñuy waajur. Di wax ni sama papa mi sama kilifa, maa ngi koy ñaan Yàlla mu ñaanal ma si combat bi. Soxla ma lu dul seen ñaan, mu ñaanal ma ma am ndam dimanche incha Allah, indi ko fii si Thiès. Waaw, di bëggee tamit waa Jaxaaw, di jégalu tamit si guddee bi, parce que képp xam na ni tey bëggoon naa, dama ko bëggoon def 4 heures, 18 heures ku nekk dem ñibbi nga doxi sa soxla, mais jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Damay sant nag waa Jaxaaw, waa Caali, waa Medina Fall, waa Ersan, waa Taaxi Kaw, Thiès gi yëpp, ak bépp mbër bi nga xam ne tey ñëw nga fii nii teewal Boy Jaxaaw rek. Barki Maam Serap Fall, aw ma sa fay. Maa leen sant ñoom ñëpp.
Léegi dañoo gis Boy Jaxaaw da ngaa favoriser xeex, ndax dañ laa jox building nga xeex ak moom 5 heures ba 6 heures, dóor Baye Ndiaga mu daanu. Tigre nag gis na sa combat yooyu te am na lu mu yóbbante ci yow. Nee na xeex gi ngay sombu waa Thiès tey la dakk, doo ko indi Dakar. Loo koy tontu?
Waaw, comme li ma wax keroog rek sa remise drapeau bi, ñun làmb nekkatuñ ci gan. Ku bëree 12 combat bi nekk sa 13e combat, kon donc nekkatoo gan ci làmb. Ñun dañuy bëree, dañuy xeex, parce que mooy suñu métier. Li may wax dama koy waxaat, man su ma jekkoo mbër du ma la yërëm, kon mbër bu ma jekko bul ma yërëm, waaw. Waaw, loolu dong la am lu may wax, waaw.
Ñu gis ni sa xeex ak gauche complètement la, sa droitier mus ñu ko gis mu dem. Benn favori nga am muy gauche. Bis bu ko Tigre tëjee, foo jëm?
Ñun jàng nañu côté gépp, dañoo jël suñu xaalis fayal ko ñu jàngal boxe, xaalis bu weex tàll. Kon donc côté gopp la ñuy jàng, muy gauche muy droite, fu mu ñëwee non dina ñam, waaw.
Ndax Baye Ndiaga tax nga ni dina ñam?
Non, du loolu sax. Baye Ndiaga mbër la, te bis boobu moom mooy bëree spécial bi. Yàlla def ñuy bëree grand combat Dakar, kon kooku sant Yàlla la. Arène nationale, man maa nekk mbër bi fa njëkk a bëree grand combat région de Thiès. Kon donc dama koy sante suñu borom bu baax a baax.
Mais loolu nga wax noonu, xam nga lan lay def ci yow, xam nga ko?
Li muy def bari na, parce que tey man mënumaa dem man dong. Kon donc buñ mën nit ñi ñaanalee rek, gëm naa ne suñu borom daf may may ndam, parce que tey soxla naa ñaanu waa Thiès gi yëpp, parce que drapeau Thiès la ñuy jëli. Kon donc ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla boole xol yëpp, ñëpp nekk benn, mu may ñu ndam incha Allah. Bu bis ba ñu dem bëri ji couleur Thiès, daa koy indiwaat fii nii Thiès kaay, waaw, incha Allah.
Bala ñoo dem ci reporter yi, Tigre.
Tigre day xeexe gauche, yow ngay xeexe gauche. Su boobaa kan mooy teg garde normal ak fausse garde?
Waaw, bu bis baa rek, làmb moom mbër ak nu muy ñëwee rek. Waaw, mbër ak nu muy ñëwee rek moo tax man farataalu ma di seetaan mbër, déedéet.
Mais pour nga wàññi say supporters yi, loolu nga koy wax ci loolu. Yéen ñaar ñëpp ay gauche ngeen. Loolu day naqari analyser. Kan moo ci teg fausse garde ak garde normal lan bëgg a xam.
Tigre bu xeexee ma duma ko, su bëree ma daan ko. Ñoo ngi lay ziar yow tamit. Lamb ji ba muy taxaw yaa ngi fa woon. Mu doon lamb ju yàgg, lamb ju metti si ñun. Lamb ji nga xam ne daanaka préparé nañ ko 2 ans. Man comme li ma wax rek, man xëyuma gontuma, lamb mooy sama métier. Kon donc toujours damay fekk may entraîner, may liggéey. Kon donc lépp lu lamb ji laaj, ñun ñoo ngi si, muy préparation si bépp côté. Te incha Allah ñun lu ñu bëgg dinañ ko def dimanche bu neexee Yàlla ak yonent bi.